نفس ابن داود بغير لسان، فأجب بلطفك لا بعين تهكر، إن التهكر عادة السكران. فتعلقي بهداك أعجب حكمة، يا حكمتي في حالتي ومكاني. ولربما قد قلت في عقلي وفي روحي، فكيف تجرؤي بهواني؟ هذا معي في وحشتي، هذا معي في صحبتي، هذا مع الوجدان. ما ميزتي إن لم يكن في ميزتي ما يستظل بوفر الحدثان. فالدهر دهرك لا تقارب سلطة، والفتح فتحك في فتي ميزان. فالدهر دهرك لا تقارب سلطة، والفتح فتحك في فتي ميزان. فتقلبا فيما تشاء وتصرفا من عالم الأرواح والأبدان، بل وزعا هذه الأجور تكرما بين الرجال وعم بتجاه. هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بصف ملائك بسطوا إليك أكفهم بتفان. هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بصف ملائك بسطوا إليك أكفهم بتفان. يتلقنون صلاتك العظمى التي ما بعدها للجنس من قربان، ما بعدها للجنس من قربان. والحور من بين النوافذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان، متفرجات فيك كالولدان. وعليك برد قد كساك محمد، وعليك برد قد كساك محمد في الموقفين به وفي إعلان. وعليك برد قد كساك محمد، وعليك برد قد كساك محمد في الموقفين به وفي إعلان. وبوجهك الصافي بوصف ظاهر أم الكتاب بخطها النوران، أم الكتاب بخطها النوران، أم الكتاب بخطها النوران. يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي، من لي بمثلك متعة الأجفان.
Ma ni dama soj de, dama soj bu méttee métti, waaw. Assalaamu aleykum. Dafa mel na fan yii yépp dañu xaw grippé, wut barke rek moo nu fi indi. Yal na nu Yàlla boole defal barke. Ñu jàng Fatiha, jàng juróom ñett ci suuratu Quraysh bala ñoo tàmbali. Ñu jàng ko ci suñu yéene kilifa tabarkalla. Auzu billahi mina shaytaan. Tabarakallah. Nu ngi nuyu, ngi nuyu ñépp tabarkalla, ngi nuyu sang yu góor yi, sang yu jigéen yi, ngi nuyu itam sunu sëti bopp yi, waa daayira bi. Waaw, mu mel ni itam guddi gi guddi barke la. Mu mel ni itam Sénégal ci boppam wanagu yonent bi la. Waaw, moo tax guddi gu mel nii, muy góor, muy jigéen, muy ndaw, muy mag, ku des ci daara ji ak ku génn daara ji wuti liggéeye ci yam, ñépp tabarkal la soppe yonent bi lañ. Yal na nu Yàlla taas ci barkeem, yal na Yàlla nandal nu ci leeram. Ndax Sidi Ahmed Si daf daan wax ni waaw, suma waa kër yéene de, tabarkalla tabarkalla, loolu baax na di. Bismillah. Ñu may leen ñu toog tabarkalla.
Nañu chaise yu ñu toog.
Am chaise yi am na moom kay, espace la ñu amatul.
Place kay amatul.
Wallaay, waaye moom ñu ngi koy seet.
Waaye nit ñi dañu bare.
Wallaay ndeysaan,
صوت المتصوت. Assalaamu aleykum. Ñu nuyoowaat marratan thaniya, ndax dañu am ay gan. Tabarakallahu. Guddi gi nag guddi borom la, yonent bee ko moom. Tabarakallahu. Mu mel na li Sidi Ahmed si daan wax, nee na ku ñu jàngal yem ca képp képp, ne doo dem fenn. Waaye nee na ku ñu nàmpal ci weenu yonent bi, nee na luñ la jàngal mu barkeel. Loolu la daan wax. Moo tax tabarkalla, tabarkalla, mbiram barkeel, mbiru Sëñ Babacar Sy barkeel. Noonu la ko Yàlla dogale. Waaw, waaw. Ba tax na Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa am bayt bu mu indi ci miim yi. Bayt ba jur njaxas bu bare, ndax dafa wax ni: wa innahu id araada Allahu nashatana abaana nuur alhuda min nuuri dil qidami. Mu bari coow. Sëriñ Babacar ni ko soppi ko, waxal abaana min nuurihi nuura nabil alami. Waaw, mu d'accord ca, waaye taxul coow la deñ. Ñiy soow rek, ñi ñuy tuddee ay doomi daara te miinuñu kër gi di soow rek. Am na ci ku daan wax ni fii ba, xam naa booba xamagul Sëñ Babacar Sy. Waaw, mu naan fii ba ñagi Tiwaawan maa fi raw. Waaw, waaye boo waxee ba ñagi Tiwaawan, ñi ci biir Tiwaawan ci la ñu bokk. Waaw, tabarkalla, tabarkalla, coow li bari ci bayt bi ndax confusion bi dañul ba tey. Baal leen ma nag, dama am grippe, sama baat nanguwul, tabarkalla. Waaye rek bu ma ñëwul rek duma am barke. Waaw, Yàlla atte dimbale leen ba ñu teew ci kanamu Sëriñ Babacar Sy, ñu waxtaan ak moom ci bayt bi. Bayt bi nag li ci nekk mooy seet, soo deful ndànk dangay defe ni Yàlla dafa tibb ci jëmmu boppam pour bind ci Muhammad, te loolu mënul nekk, mënul nekk, ndax adaatul aliya la tatajazza, adaatul aliya la tatajazza. Waaw, te itam Yàlla ci cadre wujub lañ koy atte, waaye Muhammad li muy foor yépp ci cadre jawaas lañ koy atte. Waaw, bokkul. Waaw, moo tax boo nee Yàlla dafa tibb ci yaramam bind ci Muhammad, dañ lay jàpp yéefér. Waaw, dañ lay jàpp yéefér, ndax adaatul aliya la tatajazza. Waaw, loolu moo tax ba tax na ñoom ñépp ñu ñëw di laaj ci Sëñ Babacar lu ci xalaatam, waaye ñoom ñépp ñu faf jébbalu ci moom. Waaw, jàppale ko, jàppale ko, ku ci mel ni Alaaji Amadou Wade, ku ci mel ni Serigne Tidiane Niang, ku ci mel ni Modou Gueye bu Mbuur, Serigne Modou Gueye sama bos. Waaw, tabarkalla, ak ña ca Ndar ñépp nag, ku ci mel ni Serigne Lamine Kébé, ku ci mel ni sama nijaay jun na xarit dara ji, ndax gëm bu metti rek, ndeysaan, Babacar Kane, ñoom ñépp ñu ñëw ci Sëñ Babacar Sy. Bi fi Sëriñ Babacar Sy jógee, ñoom ñépp ñu ñëw ci man. Waaw, waaw, waaw. Kenn jàddul, kenn jàddul, naafeq yi rekk a jàdd. Waaw, waaw. Waaw. Ndax góor gi ma Sàmba bu mag, ma Sàmba Mexe lañ koy wax, chef de canton yépp a ko fonk, te chef la ni ñoom, tubaab yépp a ko fonk, Te chef la ni ñoom, sëriñ sépp ko fonk, wante chef la ni ñoom. Dafa ñëw seet si Sëriñ Babacar Sy, ni ko: "Man de dama la doon seet si, ndax daal bi ma ganee àdduna ak léegi dama yëgul fu ma fi sama borom defee lu ma naqadi. Léegi nag ma àgg fu nga xam ni maa ngi ci wàccaay war a dem, te foofa yaa ma ko gën a miin. Ma di la laaj naka lay def ba li ma am fii ma am ko foofa. Loolu rekk ma indi, waaye du leneen." Mu ni ko: "Xaaral tuuti." Woo góor gi Babacar Jom Njaxe, ni ko: "Wool ma Cheikh." Mu woo ma, mu ñëw taxaw. Mu ni ko: "Kii di turandoom mën na ko, soo yeboo nga wax ko ko mu waxal la ko." Waaw, mu jeex tàkk. Waaw. Man lu ma wax dama ciy dut baaraam. Waaw, waaw, ndax kenn jaralu ma ko, kenn jaralu ma ko. Ba tax na moo nu fi dajale tey. Tabarkalla, tabarkalla, ku ne defe na ni yomb na, waaye yombul woon mukk. Waaw, waaw, yombul woon mukk. Ba tax na yonent bi ci boppam ku amul morom la, waaye Yàlla nag du dindi ci yaramam di ci bind nit, mënul nekk. Kon nag bu nu yeboo muñ loolu rek mu jeex tàkk. Waaw, bu ko defee ci biir loolu mu mel na yonent bi maamam yi, wax naa leen at bu jot ma tuddal leen benn maamam, waaye dafa wax ni nag su ngeen demee ba ci Adnaan bu leen ko jéggi. Te dafa di nitu mesure, moo tax mu waxee noonu. Mais boo jéggee Adnaan itam, ku mu am rek gàcce ngalam. Waaw, waaw, kooku la Yàlla ko may. Waaye nitu mesure, boo ko mayee 10 mu jël juróom, jël juróom ya ca des doxale ko ci digganteem ak boroomam ba xam naka la ciy def. Waaye ku ñu jox 10 nga jël 10, doo nit. Waaw, waaw. Ku ñu jox 10 nga jël 10, doo nit. Waaw. Moo tax moom nitu mesure la woon. Looloo tax mu ni bu leen jéggi Adnaan. Waaw. Su ko defee ci biir loolu, moom dafa sex ween rekk, ñu commencé di ko yar. Moom yonent bi dafa sex ween rekk, ñu commencé di ko yar ba mu fer, ñu commencé di ko yar ba mu dëgër, ñu commencé di ko yar ba mu mat góor, ñu commencé di ko yar ba mu mën a liggéey, ñu commencé di ko yar ba mu xëy am 40 at. Sunu Borom soxla ko pour yónni ko ci nit ñi. Commencé yar ba ñu ko yaroon, ñu ni moo baax, moo ormal mag, moo tabe, moo teey, moo mel nii, moo mel naa. Sunu Borom commencé ak moom di rocc jikko yooyu par benn di sànni, di rocc jikko yooyu di sànni, ndax amu ci benn bu tegu ci xaqiiqa, yépp ci aada la tegu. Benn par benn. Ñu ni moo fonk mag, sunu Borom ni ko fonk dil mag. Te mënu ko, mënu ko, ndax fonk mag dafa jaxasoog deretam. Waaw, fonk mag dafa jaxasoog deretam. Sunu Borom ni ko fonkadil mag, parce que mag mu ma weddi jarul ñu di ko wekk. Waaw, mënu ko, mënu ko, ndax ku nekk ak la nga mën, ndax mag ñépp ay waajuram lañu, te ku ci ne sa pexe dafa bare. Waaw, ndax danga koy teg ci rekk aada, te dafay gaaw a bare. Su ko defee sunu Borom di ko surveiller pour ñu dindi jikko caaxaan yépp, ndax jikko aada yépp lu mu baax baax jikko caaxaan moo baax ak moo teey ak moo mel neeg moo fonk mag ñeeg, dara du ci dëgg.
Tappale rek. Jikko aada yépp jikko tappale la. Tappale, tappale, tappale. Waaw. Seetal lu gën a metti loolu. 40 at nga dund ko, li ñu saxal ci yow ñu ni daañu ko dindi ba mu set. Ndax itam cohabitation mënul nekk ci ñaari jikko, jikko bi xaqiqa jur ak jikko bi aada jur. Cohabitation mënu ci nekk, sunu borom du ko nangu. Waaw, moo tax mu yulli yépp, bu ko nee saagal mag ñi mu bañ, du ko mën, du ko mën. Te bu leen saagawul du leen ñeme, te bu leen ñemewul du jàll. Bu ko defee sunu borom it comprendre ko, jël saaga ba ci place am, saaga mag ñi ba ñu tooy xepp. Xam nga ku Yàlla saagaal ku nga. Waaw, moo tax dafay saaga mag ñi ba ñu tooy xepp xepp xepp. Bu ko defee mag ñëpp jóg, du ñu xam fu mu ne pour fayu ji, ñu yem ci yonent bi rek saaga ko ba mu tooy xepp. Waaw, loolu de moo xew, loolu de moo xew. Bu ko defee moom ñaari coono yépp wàcc ci boppam. Waaw, amul fu mu jëm. Waaw, ndax ñi ko yar bàyyi nañu ko te Yàlla nga ko taxaw. Bu deful li mu wax rek, parce que Yàlla soxlawul otage, acteur la soxla. Waaw, te aada otage lay joxe, mais du joxe acteur. Waaw, loolu mooy li ci ne. Ndax bu la bàjjen yaree ak tànta ak nijaay ak bay tax, ñu ngi wut ci yow lu ñu la moome, te bu ñu la moomee rek ngay seen otage. Waaw, te ku nekk otage yu bàjjen ak tànta ak nijaay nekk otage yu société, te ku nekk otage yu société, société di sa otage, dara mën ko dindi. Waaw, moo tax sunu borom bañ loolu, bañ ko di ko dindi par benn, bañ ko di ko bind par benn. Bu ko nee saagal mag ñi ñu bañ, moom mu taxaw saagaleen. Waaw, bu ko defee moom la Maodo junju ni, ah, wax dëgg Yàlla, min baadi sabbin, waaw, min baadi sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfahu min idami. Waaw, pexe amul, parce que Yàlla leen saaga te gisuñu ko. Kon nag yonent bi rek la ñuy mën a saaga. Waaw, ñu saaga ko ba mu tooy xepp. Waaw, ba tax na mën nañ ci jële ni nañu wattandiku suñu najaay yi, nañu wattandiku suñu bàyyi tëx yi, nañu wattandiku suñu tànt yi ak suñu bàjjen yi ci wàllu aada. Réew mi aada lekk na ko ba mu jeex takk, leneen amu fi. Ba noppi nag koo gis mu ni la maa gën a yey ci Yàlla ndax maa ngi ci diine ji. Mais loolu taxul nga nekk ci diine, mënul nekk, mënul nekk. Ndax itam sunu boroom dafa xund, xund bi mu xund mu jaare la ko ci làmmiñu yonent bi, ni ko wuy jur yi ñoo ma xañ doom yi bii yoon. Waxul ak doom yi de, wuy jur yi la wax ni ñoo ko xañ doom yi. Waaw, sunu boroom moom mer nag, am procès ak chef de famille, wax ni kullu mawlud yulad ala alfitrati salima thumma abawah yuhawwidaane wa yunassiraane wa yumajjisaane. Waaw, nee na ku juddu rekk sell nga ba man ngay woteel à 100%. Nee na way jur yi ñooy tricher naan la yow juif nga, te man waxuma ni yow juif nga de, ñoom ñoo ko wax. Di dugal ay pexe naan la lii la Muusa wax walla lii la Tawraat wax, te dara du ci dëgg. Nee na bu ko defee ba lañ la bàyyi, boo matee góor, bu ma amee ci yow 30% sax bare na. Nee na walla ñu ni la chrétien nga, ni la lii la Isa bëgg walla lii la Injil bëgg. Bu ko defee di la nax, di dugal ay aada ci turu Injil, di dugal ay aada ci turu Isa, ba nga xëy 100% yi ma amoon ci yow ma ñàkk ko. Bu baree ba bare ma am 30%. Loolu la wax. Mu ni itam même animiste yi ci boobu situation la ñu nekk, te kenn xamul lu tax mu boole ci animiste yi te reconnaîtreul animisme. Foofu la affaire bi nekk.
Ñu ni lu tax loolu? Ñu ni parce que dafa bëgg a rawale li ñuy tudde la dignité humaine. Waaye du caagi ni dafa cité diine bu mu nanguwul ni am na, du caagi ni daf ko cité pour nangu ni am na, déedéet. Waaye la dignité humaine moo nanguwul di jaamu garab. Waaw, nanguwoo ko. Wax naa ko fi at ñu saaga ma ba ma tooy xepp. Waaw, te dama waxoon duma ci génn. Waaw, ñu dem a dem ba parti bi di ma tontu, parti Senghor. Senghor ni may santaane wu ma ko de, ma ni ko xam naa ko, parce que ki ko doon weddi, ma ni ko déggul tubaab, déggul wolof. Waaw, ma ni ko loolu moo ci nekk. Wante la ma waxoon ayu, dama wax ni guy du Yàlla ba ñu di ko jaamu. Ma ni may maydo du Yàlla ba ñu di ko jaamu. Ma ni dex du Yàlla ba ñu di ko jaamu. Ma ni bu ci nekk nag man nga ko jariñoo, xam ni mbindeef la, waaye du tax nag nga jàppe ko Yàlla. Dem nañ ci ba léeg-léeg nit dessiné guy ñëw taf ko ci sama buntu kër ndax provocation rek. Ma xam ni Sénégal mel noonu, ñoom dañu xaw tuuti, duñu janoog yow mu ko wax ak yow. Waaw, dañu lay gannaaw. Waaw, toujours nag noonu la ñuy def. Waaw, moo tax bu ñu nee croyant la ñu, kenn du ko gëm. Waaw, kenn du ko gëm, ndax Serigne Babacar nee na même Yàlla seen bakkan la ñuy topp ci Yàlla, waaye Yàlla ci boppam duñ ko topp. Waaw, seetal loolu, te lu jafe la nit xàmme ko, xam ni yow mii sa bakkan nga topp ci sa sëriñ, mais toppaloo sa sëriñ. Waaw, wala sa bakkan nga topp ci Yàlla waaye toppaloo Yàlla. Waaw, loolu lu jafe xàmme la. Waaw, loolu lu jafe xàmme la. Moo tax daan na wax ni nee na seytaane li mu dajale ci yool ne kenn xamul na mu toll, séddale na ci doomam yi ba ñu doyal, li ci des xamul nu mu koy def. Xam nga fu mu ko jële? Ci nit ñi naan a'uudu billahi mina sheytaani rajim, te ñoom ñoo yàqal seen bopp ba noppi di ko jiñ seytaane. Seytaane jël seen yoon mu jeex tàkk. Seetal loolu, te moo am nag. Waaw, moo tax góor gi daan wax ni su fekkee ni yow ki lay yàqal xaftaanu basin lay sol comme yow, dafay tuuroo lit ko lañ comme yow, dafay suuroo cuuraayu Màkka comme yow, nee na te yor yor lay jóg comme yow, nee na nga wàcc fa kooka dem ni seytaane yaa ma tooñ, ne Yàlla jël sa yool yépp jox ko seytaane, dara nga ci. Waaw, pexe amu ci. Moo tax bu yàggul daje nañ ci daje bu rëy ca Rome, maanaa laïc yi, athée yi, religieuse yi, ñépp daje nañu ni dañu bëgg nag dëgg-dëgg jéem a relativiser l'importance de Lucifer. Maanaam dañu bëgg daal wane ni ndeke Iblis demewul noonu. Waaw, waaye fekk na nun problème bi posé nañ ko boobaak ren 50 at la. Waaw, boobaak ren 50 at la. Maa wax Serigne Aline Gueye ni ko bu la Iblis gana si woon nooy def? Mu ni ma fat ko. Waaw, ma fat ko ndax ñett rek laa koy tere, bu ko defee dootuma mën a lor sama sajaat, sama kurus ak pot bi may naane. Waaw, yi ñett daal dinaa ko nëbb ba du ko gis, waaye danaa ko ganale ba xolam sedd nag. Wallaay, pour wax la ni Iblis dangereux wul, nit moo dangereux. Waaw, parce que tant que nit collaboré wul ak Iblis, Iblis du man dara, du man dara. Moo tax nit ci boppam moo dangereux. Looloo tax Yàlla bëgg jële yonent bi ci jikko mbokkam yi nag, jéem a def ci moom jikko xaqiqa, parce que jikko xaqiqa moo am solo, te it mooy mën a saxal sa autonomie bala ngaa dugg ci communauté bi. Sinon jaru ko, jaru ko, parce que bu fekkee loo sonn ci jaamu Yàlla itam am na lu dox sa diggante ak Yàlla, jaru ko, jaru ko nag. Loolu mooy li nga xam ni moo nekk. Ñoom problème bu ñu posé fekk na fii ci suñu daara ju ñàkk fayda ji Ñun posé nañ ko il y a une cinquantaine d'années, Yàlla xam na ko. Waaw, pour wax la ni mag ñi ñu nekkaloon du ñu ne magu caaxaan mukk, te it boolewuñ ko bëgg àdduna nag. Waaw, ndax ñaar yi sëñ Babacar doon wax yépp, ñoom mucc nañ ci dërëm ak daraja. Waaw, ñoom mucc nañ ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moo tax tabarkalla sëñ Babacar jóge fi, bàyyi fi ñi mu fi bàyyi ak ni ñu toll ci xam-xam, ni ñu toll ci tariqa, ñoom ñépp ma solal leen forog, ñu takk seen ndigg topp ci man. Waaw, toute une décennie. Waaw, taxawuñu fen. Ku feebar rek ma yóbbu hôpital, bu dee rek ma jullee. Waaw rek, loolu ñu nangu ko, tabarkalla tabarkalla, doxal ko ba tey. Waaye teyit jamono dafa soppeeku. Waaw, coow li dafa bare léegi. Yonent bi waxal na Yàlla, Yàlla dal ci kaw baay yi ni ñooy tricher ba tax mu ñàkk doom yi, te moom yitteem la mu bañ a ñàkk doom yi. Te bu jëkk dañ daan dal ci kaw doom ni ko toppil sa baay. Léegi Yàlla procès la am ak waajur yi, wane ni ñooy dugal di glisser ay aada di ko tudde Muusa te du dëgg, di glisser ay aada di ko tudde Isa te du dëgg, di glisser ay aada di ko tudde guy gi wala dex gi wala may may do bi te du dëgg. Mu ni yonent bi dénoncé ko, yonent bi dénoncé ko ba desalu ci dara. Mu ni ko na ngay def ak jullit yi nag, boo leen dénoncé wul ñu ni da nga sectaire. Waaw, rekk mu jeex takk. Moo tax mu jóg dénoncé leen. Li mu leen dénoncé nag daf ko metti, parce que ne jullit yi dañoo bari wax, ne dañoo bari wax, jullit yi dañoo bari wax, dañoo bari wax. Waaw, waaw, nee na jullit yi dañoo bari wax. Waaw, nee na thar-thara ak tafayuq, waaw, mooy seen jikko. Thar-thara mooy mbel-mbel ju dul jeex. Tafayuq mooy ku dog la si dit bi ñu téye làmmiñ ñu dog ko, nga xam ni booy wax dangay mel ni mbaam. Waaw. Althartharuuna almutafayhiquun yaqra'uuna alquran wala yujawizu xanajirahum. Waaw, nee na même alquran bu ñu ko dee jàng, nee na du passé seen put pour dugg ci seen xol, ndax wax ju bare. Mbel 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 rek, ak tharthara wa tafayhuq. Waaw, waaw, loolu lu muy jur moo tax kii ñuy xas xale bi, xale bi xam naa ko, moom du dëgg la, tubaab la, dëgg la it, du jullit, mais li mu wax daf ko teg ci yoon. Muy Berk, li mu wax ni c'est le verbe qui a perdu les musulmans. Kooku ci waxu yonent bi la ko teg. Il faut dire la vérité. Waaw, c'est le verbe qui a perdu les musulmans, parce que koo xam ne ren ba déwén yaa ngi ko dégg muy mbel mbel, mais doo gis li mu wax lu mu jur. Kooku kay moo sànk boppam, kooku moo sànk boppam, amul werante. Mbel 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 mbel. Waaw, te Yàlla wax na yonent bi ni ko wax ju bare bu doon joxe cër, nee na kon mbaam dootul sëf. Waaw. Wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir, wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir. Wax ju bare bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf. Nde xam naa koy wax ba mbaam ŋaax ci sa kaw nga bàyyi. Waaw. Wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir. Waaw, moom la ko wax. Sof nag, sof nag mbaamu yonent Yàlla Isaa ma, kooku moom sañatul ŋaax ndax sang baa tax, wallaay ndeysaan, kooku sang baa tax ñemeetul ŋaax, mu faf noppi rek yaru, ndax xam na ki ko war kan la. Waaw, ñu ngi ciy tooñ benn waay bu Yàlla may àdduna mu bew.
Benn làbbe ñëw seetsi ko, ni ko: "Man dey dama am urgence, ma bëgg nga abal ma lu ma war." Mu di ko xool ba mucc, mu di ko won ni ko: "Jéppi naa la." Daldi ne xale bi: "Indil ko mbaam." Xale bi indi mbaam. Mu ni ko: "Duma ko war." Mu ni ko: "Ah, léegi da ngeen di rëy." Mu ni ko: "Déedéet, sang ba daf ko waroon, man nag lu sang bi war sañatuma ko war, kon jox ma ci yaa xayti yi ngay war, ñu di ko tudde fas." Waaw, mu daanu jël bu rëy. Ci la jógee dàq collaborateur am yépp, ni ndeke bi may xale ba léegi da ngeen may jay rek, waaye waxu leen ma. Seetal loolu, parce que doomu kilifa yépp noonu la ñu mel, dañu leen di cogg, ñu defee ni loolu rek ay àdduna, ba ñu xëy màggat ci. Waaw, àdduna bu tukki. Bu ko defee ñu jàppee leen otage te dootuñu rëcc, ña ca des di ko doxal ci seen tur te duñ leen tàggu. Seetal loolu, seetal loolu. Bu ko defee su loolu dañul, àdduna bu tukki lay doon. Waaw, kon àddunay otage lay nekk. Waaw, baaxul, baaxul mukk, baaxul, baaxul de. Kooku noonu rek la. Bu ko defee bu la wóoree ni Yàllaay sa borom te jox na la autonomie, da ngay xam sa bopp. Waaw, da ngay xam sa bopp. Xëy na doo jànni kenn, waaye doo topp kenn nit. Waaw, li nga wóolu rek ci ngay nekk. Waaw, ndeysaan, dafa am bés soxnaa sukka ni ma: "Man dal Cheikh, dama jaaxle." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Dama xam ni mënoon nga noppalu ci àdduna, parce que boo nangu woon di sol grand mbubb rek di tëdd ci piliyaan bi, ma di la toggal, ñu wër la." Ma ne ko: "Ay waay dem, kooku ma koy may sa tënd la." Ma ni ko: "Kooku dootul dara, ma koy may sa tënd." Te loolu benn mag boo xam ni jàngal na ma alquran mas na ma ko wax, parce que bi fi góor gi jógee daf ma mere. Ñu di ko laaj nag: "Yow, lu dox sa digganteeg Cheikh?" Mu ni: "Parce que dafa waroon di sol manto, toog fi bàyyam daan toog, ñu wër ko, ñu wër ko. Ma ni wër ma pour lan?" Waaw, loolu kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg. Waaye noonu lañ ko gisee. Bu ko defee ma tardel leen, ñu tardel ma. Kooku dara jaru ko, dara jaru ko. Ba tax na foofu du yoon wa. Waaw, foofu du yoon wa. Dafa am bés sëñ Babacar Sy woo ma, ma ñëw ca Dakar, mu ni ma: "Defal nangam." Ma génn rek, defuma ko. Ñu teg ci ñetti ñeenti fan, mu wooti ma, ma ñëw. Xam na ni defuma ko. Mu ni ma: "Nanga ko def." Defuma ko. Ñu teg ci ñetti fan ñeent, mu yónnee ma kilifa. Ma xam ni nag ci procès la jëm, moo tax muy wut témoin. Wallaay ndeysaan, di ko waxal Cheikh mu def ko. Kilifa ga ñëw wax ma ko, defuma ko. Waaw, mu ni pat, ma ni pat. Waaw, ñu jeexal tournée bi dem Tivaouane, mu daal di woote nag, woo Serigne Alioune ak Serigne Moussa, ñu représenté tariqa bi. Mu woo soxna Sukan ak soxna Umm, ñu représenté famille bi. Moom mu toog nii, man ma toog nii, ñuy juróom benn. Mu ni: "Waaw, parce que dafa am lu ma ko wax te defu ko." Ma ni ko: "Parce que bi nga ma koy wax, danga ma ko wax en tant que chef de famille, te chef de famille nag njabootam nawle nawle lañu." Waaw, ma ni ko: "Te affaire boobu am naa ci élément yoo amul." Mu ni ma: "Yan la?" Ma wax ko ko, mu taf gémmiñam non mën loo ma ko woon wax. Ma ni ko: "Ah, naka laa la ko waxee ak sa mère?" Ma ni ko: "Duma la ko wax mukk, waaye duma ko defit." Waaw, waaw. Waaye ma yëg ni ba mu ca jógee dootul def lu mu diisuwul ak man. Waaw, ndax xam na ni lu ma ca war a lànk dama koy lànk. Waaw, loolu rek mooy li ci nekk. Ba tax na yooyu it danga ciy bàyyi xel. Waaw, yooyu danga ciy bàyyi xel. Bu ko defee ndimbal lay doon sax ci ñoom. Ma ni ko ndax nag bu fekkoon ni ci côté tariqa la, loo wax rek ñu def ko, mais bii xam naa lu tax nga wax ko. Nit a def pression ci yow pour nga def pression ci man, mu moom ma abadan, mu moom ma. Waaw, yoo ko kenn du ko nangu, kenn du ko nangu. Te looloo xew nag, looloo xew nag. Il faut pas que nit ñi di perdre seen autonomie ci seen biir ngëmte. Baaxul, baaxul, baaxul.
Ba tax na kon loolu mooy li nga xam ni moo nekk. Yonent bi sonal nañ ko ba mu ëpp ci mu weddi mag ñi. Lu tax mënu ko li mu siiwee ni dafa ormal mag, loolu rekk la, du leneen. Waaye nag mag mu weddi Yàlla kay, wili pande ko ayul. Waaw, wili pande ko ayul. Moo tax nanguwu ko, Yàlla ni ko bàyyil ma def ko à ta place, ma saaga leen ba ñu tooy xeb. Ka mu ci gënoon fonk, nga xam ni kooku buñ ko doon rey it du ko saaga, Yàlla traité ko de hammazin mashaa'in binamim mannaa'in lil xayri mu'tadin athim. Saaga ko ndey, saaga ko baay, mi ngi ci alquran. Kooka xam ni ba ba àddunay tukki fekk alquran di am, loolu di am. Moom itam mu fayu ci yonent bi, saaga ko ba jaratul ñaar dërëm. Dafay fayu parce que yéeféer la. Loolu pour wax la ni wattandiku aada farata la. Ku aada lekk mënatuloo def lu la amal njëriñ, du ci àdduna du ci àllaaxira. Loolu mooy li ci nekk. Looloo tax nga xam ni li ñu ko sëfoon metti na, parce que ku dem ba am 40 at, jikko yang ca am ñëpp naw ko, ñu di ko dindi par benn di sànni. Loolu metti na. Di dugal nag jikko yoo xam ne xaqiiqa koy boot. Waaw, te jikko yooyu rekk am solo. Waaw, jikko yooyu rekk am solo. Moom na la ñëpp bàyyi, waaye yow na nga daj sa bopp. Waaw, na nga daj sa bopp. Waaye bu fekkee kilifa la jàppale nag, ku la weddi sax du la ko ñemee woon. Waaw, bu fekkee kilifa la jàppale. Waaw, kooku noonu rek la toll. Ba tax na lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee yi ngay gis yépp daf ciy dugg. Waaw, ndax berk loolu mu wax, mais ni mu nekkee dëgg dafa ëpp. Waaye ñoom itam gis nga li yonent bi wax ci ñoom. Waaw, boo dee juif mu ni yaa tudde sa bopp juif, waaye Yàlla tuddewu la ko. Boo dee chrétien mu ni yaa tudde sa bopp chrétien, Yàlla tuddewu la ko. Waaw, seetal loolu. Ba tax na kon nag sunu borom a ngi koy ëkku ba xam moom it lu muy def, parce qu'on sait jamais, parce que sa bakkan dafa am doole. Waaw, balaa nangu ni yonent bi def ne mission bi rek, muy bés bi mu koy déclarer ni ko sa mission jeex na. Waaw, ba muy toll foofu du nangu ni ñu ngi ci yoon. Waaw, te loolu. Waaye ba mu demee ba xam ni tuddewul jullit yi muhammadiyuun, tuddewul jullit yi muhammadiyuun, tuddewul ayatul quraan yi qurashiyaat, tuddewu ko hashimiyaat, Yàlla xam ne wàcce na waseet. Ci la ko indile al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Waaw, mu jeex tak, wàcce na waseet. Waaw, foofu la ko si biiru jàppe, si biiru boobu ko yóbbu àllaaxira. Waaw, nga xam ni bégul benn yoon ci dundam, coono rek. Waaw, lu mu ñaan Yàlla mu may ko, domp ko lu ko ëpp ci boor bi. Waaw, ndax keroog bi mu ko ñaanee ci xazwatu Badr ni ko naa ko dàq, te amul lu dul une poignée de faible. Waaw, mu ni ko naa ko dàq, te toute une armée ngi ci kanamam. Mu ni Yàlla naa ko dàq, naa dàq ñii, waaw, ci ñu néew ñi ànd ak man. Waaw, amuñu dara waaye naa dàq. Waaw, seetal loolu, seetal bii ñaan ak bii taxawu ak bii tiiñal. Seetal loolu ak bii tiiñal. Muhammad tiiñal Yàlla, ndax ba mu ko waxee ñépp dégg na ñaan gi. Waaw, ba mu ko waxee ñépp dégg nañu ñaan gi. Waaw, ca la ko waxee ni ko ñii ñàkk solo ñii taxaw, boo leen bàyyee ñu alku, dootuloo am ci kaw suuf kenn ku la jaamu jaamu gi Yàlla ci sa wàll. Kon nag li ci des man je m'en fous. Waaw, daldi taxaw fële. La leen dugg ba ñu gañe xare ba xamuñu. Waaw, xaswatu Uhud ñëw ñuy tiitaru, Yàlla fexe ba ñu gañe leen. Waaw, Te keroog la ñu ëpp mbooloo, ci la ñu ëpp gànnaay, Yàlla fexe ba ñu gañe leen, parce que léegi adressé tuñu ci Yàlla, ci seen tiitër, seen tiitër la ñu adressé. Waaw, loolu la, du leneen. Pour wax la ni Yàlla, gis nga ki bind téere boobu te ñu di ko sow noonu def, naka la ko waxeeti, un risque qui s'appelle prière. Ñu ni Yàlla santaane prière, naka lay nekkati risque? Loolu mënuñu ko dégg. Ma ne xanaa jàngu leen Seydi El Hadj Malick. Maodo wax na ni booy ñaan Yàlla, bu ko ñaan lu dul farata mukk. Boo ko defee mu gaañ la, ndax dafa xam ni danga koy fonto. Mag mu toll ni Yàlla di gérer des milliards et des milliards d'univers par jour, amul loo koy ñaan lu dul akara wala beñe. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Bu ko defee, boo ko ñaanee lu dul farata mu gaañ. Boo ko ñaanee farata it, dafay seet farata bi ndax sa priorité la wala du sa priorité. Bu dee sa priorité mu def ko. Bu ko defee it dina xam ndax mat nga ko wala déet, ci la lay dompe. Waaw, domp bu metti di seet ba xam lan la. Def na ko Muhammad ci xaswatu Badr, def na ko yonent Yàlla Suleymaan ca projet mi ya, parce que yonent Yàlla Suleymaan dafa xëy rek ni Yàlla def ma yonent, def ma buur. Waaw, bu ko defee sama yonent protéger sama buur, sama buur protéger sama yonent, te loolu bëgguma ku ko amati ci kaw suuf. Yàlla ni ko jox naa la ko. Yàlla ni ko jox naa la ko. Moo tax keroog bi Sidna Omar di wax yonent bi ni ko jógal nag. Waaw, waaw, ndax yonent baa ngi, ñu ngi koy wut, kenn gisu ko. Wallaay ndeysaan, ñu ngi koy wut, kenn gisu ko. Ma nga nekk, ma nga lal benn sagaru ndes ca koñu jàkka ja, tëdd fa, parce qu'il était fatigué, fatigué, fatigué physiquement la wax. Waaw, waaw. Ba Sidna Omar fekk ko fa, ni ko góor gu baax gi, ay waay, jógal wàcc. Àdduna yépp ngi dagg wut si la. Buur, bummi, prince, borom alal, borom xam-xam, ngay tëdd ci ndis gu bon gi. Ndeysaan, mu jóg bu yaru, bu yaru, ni ko danga bëgg ma soppi nubuwa gi mu nekk nguur, loolu nga bëgg léegi? Mu soog a fàttali ko ni ndeke ci daara la nekk, waaye nekkul ci nguur. Waaw, mu dal di koy tuub. Waaw, mu dal di koy tuub, parce que fàtte woon na ko, ndax yonent bi àggoon na foo xam ne defe woon nañ ni dafay xëy rek ni may buur bi, te bu ko defee rek sunu borom fudd ndigam, amul sax werante. Waaw, looloo tax ñemewu ko. Waaw, mu ni ko aturiduha kisrawiya, waxam bu gàtt ba kenn mësu ko dégg. Aturiduha kisrawiya, wallaay ndeysaan. Sidna Umar di lox, xam ni nubuwa bokkul ak nguur. Waaw, du benn. Nubuwa kay, lu mu rëy rëy, borom dafay nekk ndongo daara. Waaw, waaw, waaw. Nubuwa lu mu rëy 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 rëy, borom dafay nekk ndongo daara. Bu ci génnee rek, Yàlla yetam wa dal. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Ba tax na Sidna Umar mujj na nag xaw def ndànk, parce que moom tendance am moo doon rek organiser mu nekk nguur, ñuy nguuru, te baxul de. Waaw, ndongo daara du nguuru, bu nguuroo rek àdduna tukki. Waaw, maa la ko wax. Waaw, maa la ko wax. Ba Yàlla dogal, tabarkalla, loolu moo fi nekkoon pour yonent bi. Waaye yonent Yàlla Daawuda moom bëggul loolu. Li mu bëgg mooy Yàlla jox ko nubuwa, jox ko nguur. Bu ko desee nguur gi protéger nubuwa gi, nubuwa di protéger nguur gi. Yàlla defal ko ko nag, bàyyi ko ci nag ci ndaataata lax. Waaw, waaw, bàyyi ko ci nag di ko seetaan. Mu dem ci ba dajale ay projet yoo xam ni kenn xamul na mu toll.
Dëkk bu ne mu ne daf fay def dara. Dema dema dem ba amatul lu mu lekk. Ñaar dërëm amatu ko. Bu ko defee mu woo chef architecte yi mu ñëw Iram, ni ko waaw, naka la ñuy def? Mu ne ko ah, man kay xaw ma ko, parce que man li ma amoon yëpp leb nga ko te doo fay bar. Ni ko nag man bu ma waxati sax lu jëm ci projet, danga may rey benn yoon, parce que amatuma dara. Waaw, lépp leb nga ma ko. Ndeysaan mu jaaxle lool, rus lool. Sunu borom waa afarit yi, afarit minal jinn, ni leen ci journée bi la bëgg ngeen jox ko budget yi mu soxla yépp. Waaw, afarit yi tëb bi 6 heures di laata jot, fu wurus nekk indi nañu ko, fu jamaa nekk indi nañu ko, budget yépp ñu teewal ko. Mu soog a commencé di liggéey chantier yi nag, chantier par chantier. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, kenn mësul gis lu mel noonu. Waaye mu juum ci neex-neex bi jàpp ko ba waxtu wi mu daan ñaan Yàlla, waxtu wa paase, ndax ay fas yu rafet yu muy seetaan ak di kontaan ak di tiitaru, ba waxtu ba paase, xamul na muy def. Mu ni sunu borom dellool jant bi ba fa ma daan ñaane. Sunu borom delloo jant bi ba fa mu daan ñaane, mu ñaan ba noppi, sunu borom bàyyeeti jant bi mu dellu fa mu nekkoon. Waaye ca chantier ya la ko reyee. Amul taxawaay sax. Ca chantier ya la ko rey. Te li mu doon ñaan mooy dee ca pale ba, waaye ca chantier la dee. Te it ñiy liggéey kenn ñemewu ko xool, du jinne yi du nit ñi, ñuy def kër kër kër, ndeke dee na bu yàgg. Yàlla yebal max. Waaw, ni ko lekkal tuuti ci catu yet wi ndax mu daanu, ñu xam ni nit la. Waaw, mu lekk ci catu kaan bi, mu daanu, ñépp yuuxu, jinne yàgg nit ña ni ndekk góor gi nit la comme ñépp. Jinne it ñu topp leen yuuxu leen, ni leen yéene ni woon lu nar a am ngeen xam ko, te xamu leen ni góor gi dee na. Waaw, seetal loolu. Moo tax Yàlla bu la mayee domp la, man loo ci dara. Gis nga avarit yi lu ne mën nañ ko. Waaw, dafa am sama benn baay bu ñu wax Alaaji Jili Baay, mu ni ma man daal dama am koo xam ne najaay la ci man gaa, te sa njabootu maam Serigne Touba la. Mais daf ma wax ni ma na ngeen wattu ñaar ci seen liggéey, na ngeen wattu wurus te na ngeen wattu jama. Mu ni nag man, mu ni ma moom ku yaatu xol la, parce que tudde na la yow doom ba doom bi mag la léegi, te defe naa waxagu la ko. Ma ni ko déedéet, waaye ku ko jege nag te dëkk ca Mboro moom ko jëkk wax. Mu ni ma ma foog ni afarit yooyu la ba wattul ñoo ko def seen alal, ba tax ñuy tere ku ci liggéey ci wàllu wurus ak wàllu jama. Ma ni ko pourtant spéculation foncière ca la bokk. Ma ni ko nit ñi def nañ ko aada, waaye baaxul ci mujj. Ma ni ko nag wante Maodo nee na ad darurat tubixul mahdurat. Waaw, nee na lorooy tax gor di lekk mëdd. Waaw, kon nag pexe amu ci. Ma ni ko moo tax Imam Shafii moom woote ci loi wane ni nit mën na ko jëfandikoo, parce que Sidna Omar bi ñu ubbee Makka ba mu agsee la mu jëkk a laaj mooy sama kër gi ma luye woon anam. Cela signifie que moom joxe na feu vert pour que propriété privée am. Ci la dëgg def loi pour daganal ko moom Imam Shafii. Waaye teewul it ca weer wa lañ ko rey. Waaw, parce que dañ ko dóor dóor yu metti. Mooy ñi nga xam ne ay fanatique lañu, ils s'en fichent, wax ne waru ko woon daganal, ñu dóor ko. Waaw, biñ ko yóbbee këram mu faatu.
Pour wax la ni sunu boroom boo fonkee sa bopp ba mu ëpp la mu lay gaañe, dafay fekk lu tuuti mu gaañ la. Waaw. Jibril Gueye Samba Goni daf ma daan wax ni ma Yàlla ku mu noppiwul ci yow, nee na kenn du la mën a rey. Waaw. Wante bu noppee ci yow, bu la sànqaleñ màttee sax nga dee. Waaw. Loolu la daan wax, te loolu mooy dëgg. Yàlla ku mu noppiwul ci yow kenn mënu la rey, waaye ku mu noppi ci yow bu la sànqaleñ.